أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al axbaar buntu bi ñu jàng tey ci matnu waraqaati imaamil xaramayni mooy al axbaar. Wa amma al axbaaru fal xabaru maa yadxuluhu sidqu wal kadib, wal xabaru yanqasimu ila qismayn aaxaadin wa mutawaatir. Al axbaar mooy xibaar yi, wax yi bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam waxi boppam la, ñu ne yonent moo wax nangam, wala luñ wax ci moom, wala luñ ko melale, wala lum saxal sunna. Wa amal axbaaru ndaal xabar yi, fal xabaru xabar maa mooy loo xam ne yadxuluhu dana ko dugg as-sidqu dëgg, wal kadibu ak nar. Al axbaar mooy jamu al xabar. Xabar mooy ab xibaar loo xam ne tuddee al insha mooy safaan bi. Insha mooy ci misaal da ngaa laajte ndax nangam xew na, wala nga joxe ndigal def leen nangam, wala nga tere bu leen def nangam, wala nga mébét aka neexoon nangam. Wax yooyu bu daanoo kenn mënu caa teg loolu nga wax dëgg la wala du dëgg. Loolu ñu tuddee insha. Da nga ko jàng ci tafsirul azan mu yaatal ko. Len la jàkkaarloog moom nag mooy al xabar. Xabar mooy wax joo xam ne bu daanoo nga mën caa teg waaw loolu moom dëgg la, wala loolu du dëgg. Yadxuluhu as-sidqu wal kadib. Jant bi fenk na dëgg la, wala jant bi sona du dëgg. Loolu la ñu tuddee alxabar, maa yadxuluhu sidqu wal kadib. Wax ju xam ne jamtalu na, mën naa doon dëgg, mën naa bañ a doon dëgg, bu dee xooluñ jëmmi aji wax ja, ndax am na aji wax joo xam ne moom la muy wax yaxtamilu sidqa faqat, dëgg dong la mën a doon, waxi Yàlla, waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na wax joo xam ne it nar dong la mën a doon, mënta doon dëgg. Képp ku wax ne Yàllaa ko yónni gannaaw yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku day kàcc, wax ja mënta jamtalu dëgg. Kon bi xaddi nazar anil qaayil, bàyyiwuñ xel aji wax ja ak yenn wax yi nga xam ne moom dëgg dong la mën a doon wala lu dul dëgg dong la mën a doon. Buñ bàyyiwut xel yooyu yëpp, wax joo xam ne yadxuluhu sidqu wal kadib moo tudd al xabar. La nga wax dëppoog li am, wax nga dëgg, loolu mooy as-sidq. La nga wax amul, loolu mooy al kadib. Loolu mooy li gën a wér ci xamle dëgg ak lu dul dëgg. Saa boo waxee li am rek, al qawlu al mutaabiqu lil waaqi huwa sidq, wa muxaalifuhu, loo xam ne dafa muxaalafa ak waaqi, loolu mooy al kadib. Am na nag boo demee ca tabsiratul azan, am na ñu wax ne dëgg mooy nga wax li nga gëm, li nga fas sa xol gëm ko daal, boo waxee loola, loola mooy dëgg. Am na ak amul, loola mooy dëgg. Saa boo waxee loo gëmut, loola du dëgg, am na ak amul. Am sax ñu wax ñetteel wax ne mooy ñaar yëpp. Saa boo waxee li nga wax dëppoog li am, dëppoog li nga fas, loola mooy dëgg. Boo waxee loo xam ne amul, gëmoo ko, loola mooy nar. Waaw, bu benn bi amee nag, lii nga gëm waaye dëppoowul ak li am, wala mooy li am waaye gëmoo ko, ñu ne wax jooju du dëgg, du nar, wala dëgg la nar la. Waaye xam ne gën a wóor daal mooy sidqu, mooy li dëppoog li am rek. Kadib mooy wax lu amul. Wal xabaru yanqasimu ila qismayn. Xabar dañ koy séddale mu doon ñaari xaaj, ahadin wa mutawaatir. Ahad mooy ay benn benn, jamu ahad, comme ajal ñu ne ajal, ay app. Dafa am xabaru ahad, ay benn benn, am xabaru mutawaatir. Léegi nag mutawaatir moom bëriwul coow, moo tax moom la njëkk xamle. Fal mutawaatiru ma yujibul ilma.
Wa huwa an yarwiya jamaatun laa yaqa'u tawaatu'u ala alkadibi min mislihim ila an yantahiya ila almu'bari anhu wa yakunu fi l asli an mushahadatin aw samaa la an ijtihad. Fal mutawaatir, mutawaatir mooy aji taftaloo. Summa arsalna rusuluna tatra, yonent yi toftaloo, yonent bu liggéeyam jeex ba leen ñëw. Mutawaatir maa mooy loo xam ne yujibu day waral al ilma, al ilma daruri. Mutawaatir daal bépp xabaar bu la ñëwal ci anamuk tawaatur, nga xam ne xabaar bi mutawaatir la, mooy ismu faa'il bi, loola sañoo koo weddi, sañoo koo sikki sàkk. Wóor na la wóor Yàlla ne dëkk bu ñuy wax Màkk dëkk bu am la te Kaaba gaa fa. Ngir lan? Yow demoo fa, gisoo ko, waaye ña fay dem di ñëw di ko wax ñëpp mënuñoo maase wax lu dul dëgg. Kon xam nga ko, xam nga ne Màkk am na, Kaaba ga am na fa, xamoo tawaatur. Kenn sañu koo weddi, ku ànd ak xelam ñi moo ko weddi, ku doon jéem weddi dañ laa war a faji. Moo tax xabaar bu la ñëwal ci tawaatur rek yujibul ilma. Luy tawaatur? Wa huwa an yarwiya, mooy mu nettali jamaatun mbooloo moo xam ne laa yaqa'u du tàbbi at tawaatu ak dëppoo alal kadibi ci nar min mislim ci mbooloo mu toll ni ñoom. Maneen mbooloo mu ni toll jëlee ci ñoom, maneen mbooloo mu ni toll jëlee ci ñoom, ila an yantahiya ba muy yegg ilal mu'bari anhu ca kañuy xabaar jëlee ca moom. Te ña xabaar jëlee ca kañ jëlee it wa yakunu xabaar bi day nekk filaasa ca cosaan an mushahada ak jàkkaarloo seede aw samaan, ñun ñoo gis nangam wala dégg ñoo dégg nangam, laa an ijtihaad, du ijtihaad rek ba ne lii la wax wala ni la mel, waaye mushahada la. Kon li mu xamle nag tawaatur moom daa mel ni tawaatur lay xamle. Waxoo moom tawaatur ci mutawaatir la nekk nag, waaye waxoo moom tawaatur moom la moo gën a dëppoo ak ñi mu waxee. Tawaatur mooy mbooloo moo xam ne bari nañ bari gu toll ni mënuñoo maase, ñoom ñëpp ñu juum wax lu amul, mënuñoo maase tay complot ne nañ wax lu dul dëgg te ñoo ko tey. Mbooloo moom la ñu tolloo amul lim, waaye mbooloo moo xam daal wóor na ne moom ñii mënuñoo maase ci bokk wax lu amul. Mbooloo moomay mbooloo mañ jëlee toll nañ ni ñoom wala sax ñu ëpp leen, jëlee waat ci mbooloo mu mel noona ba mu àgg ca fa xabaar ba bàyyi ko, bu dee ci xadis yi ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ña jëlee ci yonantu bu dee wax la ñoom ñoo dégg yonantu ne nangam, bu dee lu ñuy melal la wala lu ñuy nettali la ñoo gis ñoo fekkee. Kon ñeenti charte ngi noonu, mbooloo ñooy nettali benn mbooloo ma dañ bëri bëri gu toll nii mënuñoo dëppoo maase wax ci lu amul. Mbooloo mu toll noonu it ñoo jëlee waat ci ñoom, nga xam tabaxaat yépp tabaxa bu ne rek mbooloo mu toll noonu la, bu amoon benn tabaxa bu ko manqué rek nekkatul mutawaatir. Muy ñett. Ñeenteel bi mooy cosaanul xabaar ba fi an mushahada aw samaa la an ijtihaad. Léegi nag bëri na, am na ci ahadis yi bëri na ay ahadis mutawaatira. Léegi loolu mooy tawaatur, xabaar bi la dikkal ci anam googu mooy xabaar boo xam ne mutawaatir la. Ahadis mutawaatira yi bokk na ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Xadis la boo xam ne li ko nettali ci ay saxaaba mat na 70 ak nangam, ña ko jëlee ci ñoom ëpp nañ lool, ña ko jëlewaat ci ñoom ëpp nañ lool. Kon ñëw na tawaaturan, xadis mutawaatir la. Aywa, beneen misaal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunna, yonente bu daan ñaan day yëkkati ñaari loxoom, loolu sunna mutawaatira la, ñi ko nettali ci saxaaba yi ëpp nañ 100. Yonente bi saxaaba bu daan ñaan day yëkkati ñaari loxoom, kon yëkkati ñaari loxoom ñaan sunna la mutawaatira. Ba mu des nag ci xutba, bu daan xutba bay ñaan moom day junju joxoñ baaraam sànnikaay bi sabaaba, waaye du yëkkati ñaari loxoom. Allahuma illa lu dul xutbatu wala duaawul istisqaa ca xutba, xutba gamuy ñaanee taw moom day yëkkati ñaari loxoom.
Ña ko doon melal ne nañ yëkkati na ñaari loxoom sallallahu alayhi wa sallam ba weex weexu poqtaanam di feeñ, xatta yazhara bayaadu ibtay. Nga xam ne kon lii sunna ci képp kuy ñaan mooy nga yëkkati sa ñaari loxo, ba mu des ñaan ca xutba. Imaam bi xutba di ñaan moom jërul mu yëkkati ñaari loxoom, waaye moom it nga settee lu dul duwaawul istisqa la. Waaw, loolu sunna la boo xam ne mutawaatir la. Bëri na melokaan yonent ni la doon jullee yu ci bëri mutawaatir la, ndax mbooloo yu bëri ko nettali. Xajjatul widaa ak ya fa xew ak xutba ga ak yooyu yëpp ay mutawaatir la, ak yeneen yu bare bare bari. Kon loolu mooy mutawaatir. Yujibu al ilma, day waral xam, ilmun daruri la muy wax, kenn ñi mu ko sikk sàkk wala mu di ko weddi ku ànd ak xelam. Bépp xadis buñ ne mutawaatir la, amul xool naan wér naa wérul, wér dong la mën a def, kenn sañu koo sikk sàkk waxuma di ko weddi. Safaanu mutawaatir mooy aaxaat, xadis boo xam ne kenn jëlee ci yonent bi wala ñaar ñett wala juróom, mbooloo su ndaw soo xam ne daal àgguñ ci mablaxu tawaatur. Moom lay wax ne wal aaxaadu huwa alladi yujibu al amala wala yujibu al ilma wa yanqasimu ila mursalin wa Musnad. Aaxaat jamxu ahad, ay benn benn. Huwa alladi mooy xadis boo xam ne yujibu dafa al amala jëf. Xadisu aaxaat moom mooy nekk saxiix wala mu nekk daif. Waaw, xadis moom bu dee mutawaatir la wér dong la mën a def. Léegi bu dee aaxaat nag, waaw kay, ci la ñuy door a jàngat xool sanad bi ñen ñoo ci nekk, ndax xadis bi saxiix la wala daif la. Bu dee saxiix la, la muy jàngale, la muy digle lu ñu war a jëfee la, la muy tere lu ñu war a bàyyi la, la muy wax bu dee xabaar lu ñu war a gëm la. Waaw, donte sax maanaam xadis xam ñi nga xamee xadis léeg-léeg xadis boobu kenn du ko jëfee ngir dañ koo mën suuxal wala ngir yeneen mbir yoo xam day gaar nusuus yi. Moo tax am na ñoo xam ne ñaan yujibu at talaqi dañ ko war a jël daal, nangu ne lii ci yoon la bàyyi ko. Parce que boo ne yujibul amal rek day métti lool, ndax xadis mën naa nekk xadis bu sax mutawaatir wér keñ, waaye kenn du ko jëfee ngir lan dañ koo man suux, dañ koo nas man suux la. Ahad yujibul amala day waral jëfee. Jëfee gi mooy bu dee ab xabaar la nañ ko gëm, yonentu moo wax lii, bu dee lum digle nañ ko jëfee, bu dee lum tere nañ ko bàyyi, bu dee aw melo it ñoo xam ne noonu la mel. Waaye nag wala yujibu du waral al ilma xam, du taxul ñu mën a dogu am ilmu yaqin ci ne ci yonentu la bàyyi ko. Waaw, parce que comme ay benn benn la moom, benn benn lu mu dëgër dëgër mën naa juum, mën naa am sax dafa juum, mën naa am it am lu ko wér di lu ñu xamul. Kon xadisul ahad laa yujibul ilma innama yujibu dhanna. Mën ngaa njort njort lu dëgër nag ne lii ci yoon la bàyyi ko, parce que sanad baa ngi nii baax nañu ci nekk ñëpp ay xufaad lañ te ñu dëggu lañ, kenn du jam seen xadis. Mën nañoo zannu waaye laa yujibul ilma, mënuñoo dogu ci ne ci yoon su la bàyyi ko. Waaw, lu tax xadisul ahad la muy jàngale ñu war koo jëfee, loolu ay firnde yu bari la. Bokk na ca keroog Seydina Omar ibn Xataab mooy nettali ca masjidu Quba. Quba benn jàkk la ca bitti Madina, xaw ko sori tuuti. Masjidu Quba, masjidul Qiblatay. Dañ doon julli suba, ci biir julli gi benn waay yegsi, am ku ñëw ne leen inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qad unzila alayhi laylata qur'anun. Yonte bi wàcce nañ ci moom alquran biig, wa qad umira an yastaqbila alkaabata fastaqbaluha wa kaanat wujuhuhum ila sham fastadaaru ila alkaaba. Maanaam xadis bi dañuy julli suba ca masjidu Quba, am ku ñëw ne leen yéen kat yéen a ngi julli jublu baytul maqdis, ndax foofu lañ daan jublu, waaye yonte bi alquran wàcc na ci moom biig, jox nañ ko ndigal buy julli na jublu kaaba ga. Naka ñu dégg kàddu ga rek ñoom ñëpp ñu wëlbati ko jublu kaaba gi. Moo tax jàkk ñu ko masjidul qiblatayni. Waaw, benn waaye moo leen di xabaar bi ñu jëfee ko. Kon xadisu ahad yujibul amal. Yonent bi daana yónni benn nit demal dëkk sàngam jotli woote bi Yàlla bi, mu dem woo leen ci islam. Kooka bu àggee lu mu mën a wax rek ahad la, ahad la. Te waa dëkk ba dañ ko war a gëm, war a nangu la muy wax.
Waaw, loolu bëri na, bëri na, maanaam ay ahadis ay yu bëree bëri ci sharia mi ngi saxee ci ay xadisu ahad. Kon xadisu ahad daal saa bu wéree mutlaqan